Fédération Chasse et Tir ànd ak itamit ay artistes, waaye ànd na ak monsieur Amadou Ly, administrateur de société, ànd ak xaritam doomi ndeyam Ahmed Diop, adjoint au maire de Biscuiterie, ànd ak Mamadou Lamine Thiam di xaritam, di magam, communicateur traditionnel de Pikine, ànd ak Djibi Diop, responsable politique APR à Fatick, ànd ak Abdou Diaw, PDG Touba Commune, ànd ak Mati Diagne, ancien basketteur venu de la France. Mati Diagne dafa jóge France indi
Dama wax ne ñooñu gunge Matar Ba, Matar Ba ko liggéey.
Boo leen xoolul rek doo Caméraman yi foog ngeen gaaw.
parce que Matar Ba amul Ñëpp ay Fatick lañu.
Lamb ji foog ngeen gaaw.
Loolu waral Alaaji Lamin Thiam wax naa ko léegi, nee naa ko ragal féete dafay xañ a wërsëg. Waaye la police nationale ñu ngi leen di ñaanal yéen itam. Ay ca Zarko ñaanal. Léegi nag Zarko la ñu dugal. Ku yor micro.
Eh, Makan, Makan. Doo faral.
La ilaha illallah.